Ñu dem ci La Solution, mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi ndoxum siti mu baax a baax a baax, mu lay faj ba nga wér si kàttanu suñu borom. Xam ngeen ni siti moom baaxut, képp ku ko am rek nàmmal say tànk nga ñëw fii. Te bala ngaa ñëw it na nga xam li la dal, ndax fii moom boo ñëwee naan sama ndigg li fii mooy yëngatoog sama tànk bi nii ak sama xef waa ngi ruus ak sama karaw gaa ngi ruus it, bu boobaa dañ naan la teg nga lim liy metti lépp, ñun la ah amuñu si pexe. Waaye nag da ngay jël ses responsabilités ni man day siti laay jënd, ñu jaay la siti. Boo xamul li ngay jënd it, boo ñëwee wax dëgg Yàlla deesu la ko jaay, am na fi.
Am nañu li nga xam ne moom mooy hémorroïde.
Hémorroïde it bu baax a baax am na fii si bitigu Solution.
Am nañu estomac.
Estomac yi bu baax baax it am na fii si bitigu Solution.
Asthme.
Asma it bu baax a baax a baax am na fi. Yow mi nga xam ne yaa ko jënd si, xamal li la dal rek. Ku ñëw bitigu Solution bëgg a jënd si li ngay jënd si, xamal ni moo la dal, nga ñëw ni am jaay leen ma temps nangam. Mais nag boo ñëwee naan fii day sëqat ak bu ma wengaloo fii ak sama nii naa, dañ lay diglu ba nga pare ñun la ah xamuñu pexe ja. Pexe ji daal mooy am jaay ma.
Am nañu ballottement.
Bala maat wax naa leen ko, ñëw leen ngeen defar seen biir yi ndax màggal gaa ngi ñëw. Waaw, te màggal gi mën nañoo yàgg lool si apias bi ren jii. Waaw, kon nag.
Ah, da ngaa kan day xat daal ren.
Waaw, day xat ñëppay apias bu te ñàkk xat.
Waaw, ndax màggal gu ne nit ñi dañuy yokk.
Ah yee, apias bi moom màggal dina xat ren de. Kon nag ku si defarut sa biir da nga am problème, ndax mën ngaa fanaan si apias bi.
Am nañu li nga xam ne moom mooy ballottement.
Waaw, ballottement boobu nga ma wax, man la ñu defar biir yi pour waajal màggal gi.
Am nañu li nga xam ne moom mooy garabu saw lal.
Waaw, si loo yëg dem saw ñëw tëdd, ndax xam nga ne nee naa leen saw mu bari moom ku ko am te war a waajal màggal gi te apias bi da nga si yàgg lool. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin rek, ñëw leen ngeen jël si ko daal, ndax apias bi boo nelawee si oto yi mën ngaa saw si oto, te boo sawee si oto bi da ngay ree ba tas, ndax oto yi moom ren dinañ yàgg si yoon wi.
D'accord, incha Allah kenn du yàgg ci yoon yi, nañ teel a jóg rek. Am nañu li nga xam ne moom mooy raay mu sedd.
Xanaa bu desee un mois nga dem. Raay mu sedd guy, loo yaakaar ni bokk ci njëkki ko. Xam ngeen say tànk da nga toog si oto yi ba mu metti lool, lem bi nga koy lem ak yàgg bi nga yàgg si oto yi, waaye boobaa gànnaa yor raay mu sedd nga def ko si say tànk, boobaa toogaay bi ak ndiggileeg yooyu dina la mën a dimbali ba ba ngay àgg.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi, gànnaayoo leen ko si seeni saak, kenn ku nekk war na koo am, ndax kenn ku nekk xamoo fu la combat di dabe.
Mu ni?
Bàcc mu leer laa ne gànnaayoo leen ko.
Ñu asan ci ay caaxaan la ne. Fu la combat di dabe nga ci dugal.
Combat lan? Combat lan? De combat lan?
Baax na, ñu dem ci karaw gi ruus di dagg.
Loolu dakk na fii. Yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen a màggal yi, bëgg ngeen a yor ay karaw yu rafet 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 te du nuroog ay mees, ñëw leen bitigu Solution.
Jërëjëf, kon mi ngi noonu 78 426 66 77 wala 75 630 50 50 mooy numéro yi nga xam ne su ngeen ci jaaree da ngeen mën a yegg si fii ci boutique La Solution. Bu dee ca bitim réew nag ñaa nga ca seen numéro yi ñu ngi noonu di jaar ci bàyyi écran bi le. Am na nag yenn saa yi ñuy woote fii ci Sénégal di jàmbat ak naqaree jot, xam naa ni réew yi ñuy liggéeyal ci côté boobu ñu bàyyi ci xel rek, ndax yenn saa yi ay nit woote fii def seen commande. Bu ko defee ñun dañ leen wax ni leen amuñu droit jël kenn ku nekk bitim réew. Bu ñu leen koy wax nag li ñu teg suñu loxo mooy gars yi dañuy naqaree jot yenn saa yi. Léegi nag kon ngeen bàyyiwaale ci xel bu baax a baax, ndax loolu yi mooy gën a yéwénal liggéey bi.